Jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun, mbokku internet yu 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi. Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak kóolute bi ngeen am ci seen chaîne bile di ci teewloo xibaar la ca gën a fës. Ñu daal di rek àddu jëm ci mbiru yoon, daal di nañuy bàyyi kon Cheikh Bara Ndiaye mile. Moom Cheikh Bara Ndiaye kon mu nekkoon chroniqueur bu Walf TV, daal dinay am kon bàyyim ndégganiku. Kàddu yi le sax wala xibaar bile, avocat bi di maître Moussa Sarr moo ko daal di xamle. Waaye nag ña ngi ko toppee ci ñetti mbir yoo xam ni fi mu nekk ni nag kon yoon dina ko rek daal di may gët, ndax ma ngi koy xamal ni ko rek 2 weer yu jot rek kon dana ñëw signé. Ginnaaw gi itam dossier bi du ci yëy yàbbi benn yoon, waaye may ñu ko mu jóge file ci Sénégal. Avocat moo xamle li nu mel. Kon moom chroniqueur bi kon ñu ni lu yàggul dara sax dinañ ko bàyyi mu dem, ndax rek ña nga ca mbir ya di ko daal di làqarti. Ci fàttali kon Cheikh Bara Ndiaye mile daal dafa nekkoon rek di xiifal ginnaaw bañ ko jàppeek léegi, waaye ndigal ga nga xam ni moo jóge ci Serigne Mountakha Mbacké moo waraloon mu dakkal xiifal gile.